Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi wa ummati ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi ziar ñëpp tey ndokkeel ñëpp ci weeru koor yi ñu nekk. Di wax ñëpp yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan it koor gi ñu nekk danoonu doy dina muy digg sax fekk alwasatiya nag ci firi jamono yii nii àddina xaw na yëngu tuuti ci ay jàppante, ay xeex ak li ñuy tuddee violence, ci surtout boo demee ci fi ñuy wax réewu naar yi ak lenn ci réewu tubaab yi, ñu koy tuddee extrémisme, muy atataruf, extrémisme. Ñu koy def ñu tuddee ay extrémiste wala ay terroriste. Damay ragal ne loolu xeet loolu nag ak ëppal lay firi. Ak ëppal nag ñaare fu mu feeñe rek da ngay gis doomu aadama yi bëgg ñuy waxtaane ak digg doomu ak ñu bari jàpp ne li ñuy wax ak ëppal Yàlla bindeewu ko nit. Saa bu amee rek ci àddina li ñuy tuddee tasil moo fa amul. Tasil ci xam-xam mooy di am xam-xam bu sell, bu wér, boo xam ne fañ ko war a jële lañ ko jële. Bu amul rek ak ëppal lay daal di am. Kon baat boobu la ñuy wax alwasatiya. Xëy na nag am na borom xam-xam bu ñu tuddee Yusuf Qaradawi, xam naa baat bi moo ko gën a tàmm di wax ci arab, alwasatiya. Waaye arab dana jëfandikoo yeneen baat lu mel ne tawazun, muy firi équilibre, dégg nga, wala baatu at tawassut sax, wala al i'tidaal, yamoo. Baatu i'tidaal ni ñu koy jànge ci faratay julli, xam nga siggi ba mel na nga meloon, yamoo waat. Waaw, baat yi yëpp mën naa firi ak digg doomu fi mu toll nii. Waaye liñ jublu ci digg doomu gi nag kon du dafa am lu ñuy tuddee al wasatu riyaadi yi. Maanaam boo demee ñuy jàng mathématique, li ñuy tuddee digg bi mooy miir bi, kii taxaw fii, kii taxaw fële, kii taxaw ci digg bi. Waaye ñu ne digg doomu gi ñuy wax nag daa mel ne li ñuy tuddee al wasatul i'tibaar yi la gën a doon, mooy loo xam ne yaa ko considéré mu nekk ci digg bi, waaye sax mën naa nekk ci digg bi. Bu sa baaraam mënoo ni mi ngi nii ci digg bi, waaye yow yaa ko considéré ne ci digg bi la nekk. Waaw, loolu mooy ak digg doomu. Maanaam saa bu nekk dafa am ñaari melo yu taxaw ne nga koy gis, am boo xam ne da nga koo rafetlu jàppee ko bi nekk ci digg bi. Dégg nga baat bi nag xëy na li tax ñu gën a indi baatu wasat ya, Alxuraan da ko tudd: wa kadalika ja'alnaakum ummatan wasata. Wasata dañ leen a def ngeen nekk xeet bu digg doom, li takunu shuhada ala nnaas. Waaye nag est-ce que baatu wasat fii baatu digg doomu gi ñuy wax lay firi? Waaw, bu dee ku mel ne imam Ahmad ak imaamul Buxaari yi, ñëpp xam nañ seen taxawaay diine. Ñoom jële nañ ci Abu Saïd al Xudri, moo xam ne Yonent bi salaay salaam baat bi bi mu koy firee daane al adl la ko firee, maanu. Maanu, waaye maanu googu it boo ko xoolee ba léegi mooy lu tege ci yoon. Daanaka mooy digg doomu gii ñu bëgg a wax, mooy lu jaar yoon, lu tege ci yoon. Lu tege ci yoon nag mooy li Yàlla bëgg rek, loolu lay doon, li Yàlla bëgg. Waaye nekkul ne tasaahul lay doon, nekkul ne da ngay bëgg lu yomb. Li ñu naan bëgg lu yomb mooy xoolee jafe na, lii moo ko gën a jafe, nga ne xaaral ma ñëw li ci bii. Déedéet, da nga koy def ni ko Yàlla bëggee. Su boobaa loolu muy dëppoo ak al adlu bii nga xam ne firi nañ ko, mooy digg doom googu. Waaye niki noonu yi ku ñuy wax al imaamu Razi, al Faxru Razi, bokk ci kàngami ahlu sunna wal jamaa, noonu la ko firee. Waaye mel na ne it keneen ci kilifa yi ahlu sunna wal jamaa di Ibnu Jarir at Tabari, moom nee na mooy tawassut, mooy digg doomu, bañ a tafrit, bañ a ifraat, bañ a ëppal, bañ a yeesal. Waaye boo xoolee kon sorewuñ, mooy bañ a ëppal, bañ a yeesal it Dogal bi tombi na, loolu la Yàlla bëgg ci nit. Ba ñu ëppal, ba ñu yeesal. Waaw. Mu mel ne diggu doomu daa bokk ci li gën a fës ci njàngaleem lislaam. Boo koy seetlu fi mu toll nii. Niki noonu itam Yàlla ni mu bindee àddina, maanaam lépp diggu doomu la. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Yàlla ne lu ci nekk dafa am luñ ci bind. Lu ci nekk loo gis ci àddina dafa am somme buñ ci bind, benn quantité buñ ci defar. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Lu nekk dafa am luñ ci bind. Ma tara fi xalqi rahmani min tafawut. Yàlla ne li ma créé boo koy xool amul lu ëppante, lépp dañoo tàllal. Ma tara fi xalqi rahmani min tafawut. Maanaam jëmmi àdduna, nature bi noonu la ko Yàlla bindee. La shamsu yambagi laha an tudrika al qamar wala laylu saabiqu nahar. Jant bi di jiitu weer wi, weer wi di ko jiitu. Lu ci nekk rek daa am fu mu placé, beneen planète placé wu feneen, leneen placé wu feneen. Kon àddina bi ci équilibre la ko Yàlla bind, jëmmi àddina. Koy xool nit it noonu la ko Yàlla bindee. Nit Yàlla ci wasatiya wala ci tawazun, équilibre la ko bind, ci diggu doomu. Kon jëmmi ëppal, li ñuy wax ëppal wala yeesal, day contradictoire ak nature bi ak ni Yàlla bindee doomu aadama. Dégg nga, moo tax soo jàng Fatiha, ihdina siraatal mustaqim, siraatal mustaqim, yoonu jub boobu mooy digg doomu fi mu toll. Ndax boo doxaatee tuuti mu ne gayril maxdubi, siraat alladina an'amta alayhim gayril maxdubi, da leen a mere ñi nga xam dañoo ëppal, muy yahud yi. Yahud yi ku nekk xam na ne dañoo fonka di nit ku baax ba naan rey yonente yi, waaye Yàlla da leen a mere ci seenu yéesal. Dañoo ëppali ci tashrian, ci wàllum luwaa yoonal, dañ cee ëppal. Dañ daan def ku nekk di gis règle, duñ tëdd ak yow, dañ lay génne ci àll ba. Waaw, ala ma séq ak yow sax, waaye dañuy wax ne nañ la génne kër gi. Loolu ëppal la ci yoonal. Wala daali nit, gis nga Yàlla da leen a mere. Jullit buy ñaan yéefa nasaraan yi ñoom dañoo ëppal. Ñoom yeesaluñ, waaye dañoo fonk seen nit ba far def leen Yàlla. Waaye ëppalit ci yoonal, ndax ñoom lépp dañ koo daganal daanaka, li araam ci ñoom bariwut. Ba ci gis règle sax dañuy wax ne man nga nekk ak moom. Foofu rek boo fa jàngee xam ne Yàlla bindewut doomu aadama ak ëppal. Ndax jullit bi saa bu ne nga muulu, Yàlla jox la ndigal ngay ñaan mbugalum Yàlla ñi ëppal ak ñi yeesal. Kon Yàlla bindewut doomu aadama ëppal. Dégg nga? Diggu doomu kon niñ ko waxee, maanaam méthode la bu cosaanu ci lislaam. Mën naa wax ne mooy njàngaleem lislaam lépp ci wàllum pas-pas, ci wàllum ay valeur, jikko day diggu doomu. Dégg nga? Ci wàllum lépp. Ci misaal, ci wàllum jikko, léeg-léeg am na lu ñuy tuddee tabe, du tabe. Lislaam tuddeewu ko ay valeur, tuddeewu ko jikko. Dégg nga? Am na loo xam ne gaspillage la, yàq la. Fi noonu foo fekk tabe rek day nekk ci diggante yi pasar pasaree ak nay. Li nekk ci digg bi moo tudd tabe. Loolu mooy jikko. Loolu qiima axlaaq yi la, valeur la, moral, maanaam jikko ju rafet la. Boo ko weesoo wala nga yéesal la dugg jikko ju ñaaw. Wala tajal yadaka maglulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albasti fa taquda maluman maxsura. Bul joxe lépp, waaye bul jëpp, ndax boo ko defee dañ lay balaame, farata yi doo ci mën a def dara. Li nekk ci diggante bi loolu nag moo tudd li nekk ci diggante gaspillage googu ak nay. Gis nga ci digg bi lay nekk. Waaw, soo leen ko seetloo sax, sooy jàng azaka dañ lay wax ne la bul joxe xar mi gën a rëy, waaye bul joxe mi gën a loof mi digg. Walladina ida anfaqu lam yusrifu walam yuqtiru. Ñi nga xam suñ joxee duñ gaspillage, waaye walam yuqtiru, duñ téye ñu jox. Wa kaana bayna dalika qawaama. Léegi lu nekk ci diggante bi nag mooy ak tabe. Kon diggu doomu googu boo koy seet ci lislaam dafa yaatu. Yéen a ngi gis ñett ñi dikkoon ci kër Yonent bi salaay salaam laaj naka la moom, ñu wax leen ko, mel dañ koo xeeb. Kii ne dinaa woor ba faw duma dog, Kii ne dinaa julli guddi gépp, duma ko noppaloote. Kii ne duma takkati soxna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikk, dégg leen, génn ne leen: man de maa leen gën. Lim leen gëne nag wax na ko, ndax damay julli di noppalu, damay woor di noppalu. Dégg nga? Kon boo ko toppee sunna ak alquran, doo xam ne duñ ci guddal, waaye aay yëpp boo ko toppee ak digg doomu lay jàngale. Loo ci xool rek digg doomu lay jàngale. Su ko defee nag, Sëñ Tuubaa mi ñuy waxtaane ak digg doomu ci Sëñ Tuubaa, digg doomu googu ci lislaam la ko jëlee, ndax moom daraam daa génnul lislaam. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Moom daraam génnul lislaam. Kon buñ fekkee ak digg doomu moom, maanaam loolu du war a jaaxal ab jullit, ndax ak moom nim taqoog lislaam, nim doon ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, moo tax buñ ñëwee ci moom, digg doomu googu dañuy ne jële ko ci Yàlla, jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, mboolem forme boo xamante ne mën naa andi la ñuy tuddee ak extrémisme wala mooy wala ak gàttañlu, da ko tere. Xëy na sax nit ñi boo xoolee jamono ji, li ñuy tuddee ak ëppal muy ak extrémisme moo tax ñuy waxtaanee digg doomu, waaye war nañuy ci boole ak yéesal. Bari nañ ñu yéesal itam fi mu toll ñu yéesal. Waaw, jéem moo wax fii tuuti rek Sëñ Tuubaa ak digg doomu théoriquement ak pratiquement, maanaam dégg nga, ci domaine yu bari nag, ci wàllum pas-pas. Xam man digg doomu rek lañ ma jox. Digg doomu mën naa nekk ci lu nekk, day am ci pas-pas, day am ci nit ki ay jëfam, waaye day am ci gisinam, dégg nga, day am ci wàllum jaamu Yàllaam, day am ci léppam, ba ci sax source bi muy de connaissance, xam-xam sax, ak yéesal ko ëppal bi noonu dafay am. Moo tax loolu lépp mën nañ koo tënk-tënk bu gaaw. Kon ko guddi na, da daanaka lii du nekk waxtaan, exposé rek lay doon, ñëpp ñoom gën a xam. Kon waxtaan wi damay jàpp ne ci jamono ji, contexte yi ñu toll, lu ama am importance la, ndax fii nu toll àddina mi ngi am ay mouvement yoo xam ne ci diine lañuy ñëw, ci politique, sociale, waaye li ci ëpp boo ko xoolee, wax dëgg Yàlla, seen slogan, seen mandarga bi ñu leen di xamee mooy ñii dañoo yéesal wala ñii dañoo ëppal. Te loolu waxoon nañu sànq dafa contradictoire ak ni Yàlla bindee àddina ak ni mu bindee sax doomu aadama yi. Dégg nga, moo tax bëgg nañoo tënk rek, maanaam ëppal wala digg mu sëñ waa ni mu gisee doomu aadama, dégg nga, ak ci wàllum pas-pasam, ak ci sax wàllum li ñuy wax madahib fiq yi, doctrine yi nga xam ne mooy fiq, jurisprudence fiq, dégg nga, mooy xam-xam bi lay jàngal nooy jëflanteeg sa borom ak nooy jëflanteeg nit ñi ci tënk. Foofu am na fay ëppal, am nañu fa yéesal. Ba ci wàllu li ñuy wax wàllum taifa, dégg nga, tawajjuhu at taifi, at tawajjuhu taifi ci wàllum tasawuf. Tasawuf xam ngeen ne dafa bari ay ngir wala ay naanukaay sax la ñuy wax, ay masharib, dégg nga, tijaan mi ngi fi, qaadir yaa ngi fi, laaheen yaa ngi fi, naqshabandiya, muriitan fi, lu nekkam fi. Waaye ci biir it am na ci ñuy ëppal, am na ci ñuy yéesal. Léegi danañ ñëw ci sëñ bi xool moom it ak digg doo moom foofu. Ba ci wàllum su ruux yi, wàllum spirituel, jaamu Yàlla, dégg nga, dundal sa ruu, dégg nga, foofu danañ ci wax ak digg doomam. Ba ci jikko yi li ñu doon wax sànq, qiyam yi, valeur yi. Danañ wax it ci li ñuy tuddee fiqhul waaqi. Fiqhul waaqi mooy ba xam nit ki mi ngi bàyyi xel société bi wala déet. Xam-xam maanaam nit ki boppam rek wala da cee boole bàyyi nit. Day mel nit ki bàyyi xel boppam kese kese kese, mi ngi dugg ci ëppal. Ndax nit kain ijtimaai bi tabii, nit Yàlla socialement la ko Yàlla bindee. Loolu boo ko topp ci Alxuraan di nga ko gis. Ñi ñuy wax ay les philosophes, muy borom xeltukat yu njëkk yi, am na ko ci daan wax baat bi may wax, ki ñuy wax Aristote daan wax ne nit Yàlla da ko bind mu nekk maanaam koo xam ne mënta bind dund di beru. Ku dund di beru rek daa dugg ci ëppal wala ci yeesal. Faaw mooy jaxasoo nit ñi, noonu la ko Yàlla bindee. Ak li ñuy tuddee fiqhul awlawiyaat, mooy léeg-léeg da ngay def dara waaye priorité bi du loolu. Am na lu Leneen loo waroon def, di jéggiloo nit ki li mu war a def ko def loo leen loolu. Waaw, loolu fi noonu danañ fa seet apparence la, ay mandarga yi nga xam ne daañu fa seeti ba xam kii day ëppal wala day yeesal. Ci tënk rek, bu ñu doon comparé Sëñ Tuubaa ni mu gisee nit ak philosophie occidentaux yi, maanaam seen xam nga occidentaux yi dañoo am ay madahib siyaasiya wala madahib falsafiya, ay doctrine lu ñu tuddee ay doctrine philosophie, mooy ay ngir yoo xam ne day jàngale doomu aadama bi naka la war a dundee. Waaw, doomu aadama bi naka la war a dundee, ñu ko ay madahib falsafiya wala ay madahib siyaasiya wala ay madahib ijtimaaiya, ak baat bu ñu ko mën a waxee. Ñooñu nag ni ñuy tëralee ni doomu aadama nii lay dundee daa aju ci ni ñu gisee doomu aadama. Ndax boo demee ci ulamaul mantiq, muy jàng logique, dañ naan alxukmu ala shay'i far'un an tasawurihi. Mbir mii ni nga ko attee daa bokk ni nga ko gisee. Waaw, ni ngay attee mbir mi daa bokk ni nga ko gisee. Waaw, léeg-léeg nga jox nit, nga dëkkale nit fu mu dëkkul, waaye yow yaa ko gisee noonu moo tax nga jox ko atte boobu. Léeg-léeg nga jox nit ki ak mbaax, yaa ko atte, jox atte boobu ndax da nga koo gisee noonu moo tax. Kon al xukmu ala shay'i far'un an tasawurihi. Noonu ñu tëraleen doomu aadama noonu lay dundee, daa bokk ci niñ gisee doomu aadama. Foofu danañ comparé kon ñoom niñ gisee doomu aadama noonu lañ ko bindee ak ni ko sëñ bi gisee. Dégg nga, ci misaal, ci tënk, am na lu ñuy wax almithaliya, mooy idéalisme. Ku ñuy wax Platon, ñu koy Aflaatoon, yaakaar naa ay cinquième siècle, ndax dafa bokkoon ci xeltukatu Grèce yi gën a mag. Dégg nga, septième siècle amoon na ñuy wax Thalès ak ñi mu àndal. Ginnaaw bi cinquième siècle wala six dal, Socrate bi moo ko jàngal moom nag moo amee woon madhab li ñuy wax mithaliya, dégg nga, idéalisme. Ñoom ruu rek, ruu rek dañuy gis ne dund gi fii nii du dund lu foo la. Nit ki na toppatoo ruu kese moo am pour ñoom, jëmm ji sax amut na dee, maanaam ruu gi rek la ñu war a toppatoo. Moo tax njàngale mépp ci luy dundal ruu la dem. Idéalisme nag gën nañ ko évoluer ci jamono ba léegi fi may wax yow mi nga am. Nañ ma jéggal ci kàddu gi, yoonu murid léegi sax da ngay gis loo xam ne dama naan mooy al-mithaliyatul muridiyya, maanaam idéalisme goo xam ci biir yoonu murid koo xam ne ruu rek lay dundal. Kooku xam ngeen ne liñ doon wax sànq ci alquran, ni waxee na bindee doomu aadama. Xam nga doomu aadama am na côté spirituel bi, ruu gi, waaye am na côté physique, matière, am na côté psychologique, am na côté moral. Ñooñu am nañu ak ëppal wala ak yeesal, ndax ci benn côté rek lañ ko. Dégg nga, am na lu ñuy tuddee al waqiya. Waqiya dafa dikkoon ngir contre idéalisme. Ñoom mooy réalisme, moom àddina rek jàpp na ne bànneex bu ko raw fii du ko amati. Boo xoolee tubaab yi dañ ko jàpp lool, moo tax nouvelle technologie bi ni mu amee xarala àgg fu nekk, waaye lépp nag luy jëmmal noflaayu bànneexu yaram ke la, avion yeeg, portable yeeg, lekk yu neex yeeg, waaye lenn lu ci jëm ci dundal ru amul. Waaye gis nga ñëw it dañ doon saafara, waaye saafara yi ba juraat yeneen jàngoro ak yées amati. Dégg nga, loolu ci wàllum niñ gisee doomu adama ñoom. Dégg, danañ ñëw ci ma tudd ko wahabiya, danañ ñëw, mën da ñàkk. Maa ñoom ci wàllum pas am nañu ëppal tuuti, ndax dañuy tajsiim, dañuy jëmmal yàlla. Ci misaal, bu ñu ne yadullaahi, ñu ne boo ko kenn taawil yàlla am na loxo. Loolu xam ngeen ne xel nangu, ndax ab loxo bu dee amee day nekk ci barab espace, te espace ba kon da ko fay njëkk, te kon da ko fay njëkk, kon am na lu ko fa jiitu. Ñaareel ba day aajowoo, te xamoon ngeen ne aajowoo du am ci yàlla, yàlla dara ëmb ko, ndax loolu da ko fay jiitu, kon day am fu mu tàmbalee. Nga ñëw ci lu mel ne al ishtirakiya, socialisme, suyuiya, communisme. Ñooñu dañoo ëppal ci mbooloo mi. Nit dañ lay jaamuloo askan wi, dañ lay def ngay jaamu askan wi, maanaam yow amoo intérêt, askan wi am intérêt. Boo demee ci communisme, moomeel du am, lépp dañ koy nationaliser, kenn amul dara, kër yi yëpp état bi koy moom, da lay jox nga dëkk, di la jox nga lekk, di la xëyloo ngay liggéey di wàcc, amul fay. Su fekkente ne Amoon ngeen benn seetlu ci guerre, deuxième guerre mondiale bi mu jeexee, nga xool li ñu tuddee Union soviétique, nga xam seen doxalin, ku ñuy wax Joseph Staline moo ko jiite woon, maanaam doxalin wala loolu doxale. Te doomu aadama Yàlla indiwu ko loolu. Boo leen xoolee, bëgg nay liggéeyal mbooloo mi, waaye daa bëgg moom yëfi boppam. Haada lii, haada lii, doomu aadama da ko bëgg. Lu mu am, lu kër gi, lu mbir mi doy doy, na am lu mu naan haada lii, lii maa ko moom. Noonu la ko Yàlla bindee. Nga ñëw ci rasmaliya ak libéraliya, mooy libéralisme ak capitalisme. Ñoom dañuy taqdis nit ki, dañoo jox nit ki àq yu ëpp ba wax mbooloo mi na ko jàmm. Mooy nit ki lu mu def kenn amul droit li ci, lu ko neex lay sol. Loolu am na ci digg dëkk bi, libéraliyatu am na ci dëkk bi, rasmaliya, lu ko neex lay sol, bu ko lijjanti, nu ko neex lay waxe, nu ko neex lay dunde, mbooloo mi sañ ñu ko lijjanti, parce que daanaka mbooloo mi koy jàmm. Ñooñu ñu ëppal ci niñ tërale wàllum droit de l'homme boo xoolee. Dégg nga, nga ñëw ci ku mel ne bouddhiya, Bouddha, ñoom jikko rek la ñuy lijjanti, jikko kese. Waaye li ñuy wax jaamu Yàlla, di jullee ko woor ak ñoom, yooyu duñ ko def. Ñoom jikko ju rafet daal ñoom bëgg nañ ko. Dégg nga ñëw ci l'islam, am na lu ñuy wax zahiriya, ñoom ci texte kese la ñuy sukkandiku. Dégg nga, texte kese. Ñëw ci mu'tazila yi, xel kese la ñuy sukkandiku, duñ sukkandiku ci ñoom ci texte, ñoom xel rek. Dégg nga, nga ñëw ci falsafatul ishraqiya, dañuy dem mooy philosophe yi nga xam ñoo nekkoon charq bi ci côté Indonésie, ay Ibnu Rushd ak ñooñu, Ibnu Arabi, ñoom dañoo mujj dem bay wax ay xulul ak ittihaad, mooy Yàlla wàcc na ci kaw jëmmu jeeg yu demee noonu. En tout cas lu bare loo xam bu ñu ko doon wax fi la ñuy fanaan, waaye ku ci nekk rek boo ko xoolee ci dëgg-dëgg ni mu gisee doomu aadama, gisin wa juum na. Li ñuy wax ne al hukmu ala shay'i far'un an tasawwuri yi ak ngir yi ñu tëral ci doomu aadama moo juum, moo tax système bi ñu joxe juum. Dégg waaye bu ñu xoolee Sëñ Tuubaa mu baax mi, gisinam ni mu gisee nit moo baax, boo moo tax système bi mu joxe baax. Gis googu nag ci njàngaleem lislaam, ginnaaw ba ko sunu Borom xamalee xamalu baatinam ci sax day wax ne bil Mustafa lii banal quddus madrasatan biha yazulu l ada wal jahlu wal kamadu, biha yazulu l ada wal jahlu wal kamadu. Yàlla jox na ma jàng boo xamante ne lor nag daanaka mooy violence côté physique la gën a jëm. Kon mi ngi bàyyi xel ne coono yaram dana fa deñee, daañu la fa tàggat doo ba doo fa tawatee, da ngay nekk yaram wu sawar. Dégg nga, kon al ada, lor moom foo ko dégg rek ci yaram la jëm. Wal jahlu, réer, côté mental, côté xel, wala spirituel, mooy affaire stress. Dégg nga, ci biir boobu rek daanaka mën nañoo jox grande ligne ci njàngale Sëñ Tuubaa. Système bi mu joxe bii rek mooy bi dëppoog ni Yàlla bindee doomu aadama. Day fournir côté physique bi li mu soxla, fournir côté ruu gi, fournir côté xel bi. Loolu lépp lu ci manqué rek ak da ngi dugg ci ëppal wala ak yeesal. Moo tax danaan wax ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Bul ëppal, bul yeesal, saxal ci sunna. Sunna nag soo ko déggee mooy yoon fii li mu jógee mooy yoonu Yàlla tëral. Waaw, man damaa gëm ne sax njàngaleem Sëñ Tuubaa mi réaction la ci lii may wax, ndax Sëñ Tuubaa 19e siècle ci saa, waaye mbooleem doctrine yi may wax yi ci ëpp yu bokkut ak Mu'tazila ak yooyu, yi ci ëpp ñi ngi feeñ ci 19e siècle jàpp 20e siècle. Daanaka raddu fi'li la, réaction la, man laa ko jàppee moo ko xoolee. Dégg nga, soo dikkee pilier wala maanaam ponk yi nga xam ne ci la yoonu murit basé wu, day gën a feeñ, mooy al ilmu. Loolu mooy fournir côté janibul aqli, côté mental. Al ibada, jaamu, loolu mooy fournir côté ruux gi, spirituel bi. Dégg nga, al amal, liggéey, loolu mooy fournir côté physique bi. Al adab, teggin, loolu côté maanaam valeur yi, éthique, li ñuy wax éthique ak moral, jikko, xam bayu dara ci doomu adama. Dégg nga, te loolu da koy bind ngay gis.
Nekkul ne ñun murid yi ñoo ko bëgg nii ba dem ne daa ëpp li ñoo gis, waaye moom moo ko bindal boppam. Buy wax ci xam-xam, buñ doon wax li mu wax ci xam-xam fi lañ fanaan, danga naan xanaa moom côté xam-xam rek moo ko yitteel. Wal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu faaza man lahu xasal. Xam-xam moo gën jëf, ndax bu dutoon moom doo mën a jëf. Lakinnama samaruhu kan nafi fi amalin bihi fa kun daa jama. Waaye dañ leen di boole na xam jafe, dañ leen di boole. Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu mu baax mi, bañ fa nekkee daana wax ne tarbiya gi de ñett: liggéey bi, njàng mi ak yaru bi. Kon loolu da ko doon ci waajuram. Waaye daa daan dellu waxin ne njàng mi nag mooy loo xam ne ku ko bàyyi bàyyi lépp, ku ko nangu nangu lépp, ndax boo xamee xam ne lii lépp da nga ko war a nangu, waaye boo réeree loolu noonu daana ko wax. Muy wax ju yéeme, dégg nga. Moo tax xam côté xam-xam bi boo koy xool da ko yittewoo woon lool, tàggat xelum doomu aadama, tàggat xelum doomu aadama. Fi mu doon ñoom sëñ Fallou ñi nga xam ne ay pédagogue lañ, ñoom xam nañ ne li ñuy wax enseignement bokkut ak éducation. Éducation moo gën a yaatu enseignement. Éducation mooy da ngay xool dimension yi composé nit yëpp nga fournir ko. Côté xel mi yi ma ko wax yëpp, jàngale nag ci côté xel mi kese la yem. Waaye dégg nga, waaye moom ci wàllum kon yitte woon a xel ci doomu aadama ngir tàggat ko côté boobu nga xam ne benn côté rek. Lam njëkk a def mooy ne wajadtuhu qad sannafa al ahbaaru fiha dafatira laha asraaru lakinnama kutubum li tuuli zahida fiha jullu hada al jiili. Daane gis naa ne jàng lu war la, waaye téere yii fi nekk ak liggéey bi nit ñi war a def ci yeneen côté yi, ndax ñoom négligé wu lépp. Nit buñ ko jàngee duñ am jotu fournir yeneen côté yi ñu war a ko kay. Léegi dama koy bindaat gàttal ko, dama koy gàttalaat, dégg nga. Li kay yakkoona tuxfatan li kulli man araada xifzahu min abnai zaman. Ma joxe ko cadeau nit ñi, bu ko defee mu mën a doon lu gàtt lu tënku, ñu jël ko ngir mën a nekk ci yeneen côté yi, yeneen yitte yi, dégg nga. Waaye deesu leen bàyyi téere yu yi di ko jàng ni mu guddee nii. Alors dégg nga, wajadtuhu qad sannafa al ahbaaru fiha dafatira laha asrar lakinnama kutubuhum li tuuli zayda fiha jullu hada al jiil. Daanaka fii rek bu ñu fee moon mu doy, ndax nee na li tuuli, ndax bu baree nga nekk ci mooy ak ëppal. Li tuuli dafa gudd, daa ëppal. Moo tax nit ñi ndegam doomu aadama Yàlla bindeewu ko ëppal, moo tax nit ñi sànni ko. Mu ne dama koy gàttalaat mu ñëw ci diggu dóom, ndax nit ñi mën koo jël. Dégg lu mu fonk la, ndax dafa am solo. Yàlla moo nekkoon ngànnaayam. Ni ngeen koy jàng: inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman fal muhim. Xam dafa am solo ci doomu aadama, dafa am solo. Boo gisee ba léegi mbirum Sëñ Tuubaa di des ginnaaw baatinam bi ci saa yi, nit ki bu fekkee dafa ni Sëñ Xaadim mi dafa am lu ma gëm, jërul may dem di ko rey. Fi noonu ne tubaab bi ñaa rey nañ Ben Laden, waaye Ben Laden physiquement amatul solo. Ben Laden en tant que doctrine mu am solo. Xalaatam mi ngi continuer, ndaw ñi di ko yore moom ci xam-xam ba mu deltu ginnaaw. Loolu mooy wax ci man damay wax naan danaa nga dul ma ba war sama kaw, waaye sama volonté, sama pas-pas du daan mukk. Daaneel na lu nekk. In xiftum xajal faqaddimu taallum ne ak jàngale objectif xam-xam da ngeen di mokkal ba pare pour am xam-xam ne défi lay nekk ci yow mu ñëw jaamu Yàlla gi da fawzun yaduumu wal muna wal farxu liman bi ilmin wa bi sa'yin ya'budu. Waaw, texe ñeel la ki xam te jaamu Yàlla. Laysa yafuuzu bil munawara illa mada ta'abbudi. Bonheur, texe, kenn rek ko mën a mooy ko jaamu Yàlla. Fi noonu fii da ngay jàpp ne sax ab na yaay ab idéaliste la bu wax ci xam, ndax da ngay jàpp di ko génn, waaye suñ ko génnee rek ba duggaat keneen noonu, fu ci nekk da lay fournir, di la jox, di la jox ba foofu doy sëkk. Dégg nga, ibadatu allati xawal imaana wa axaway tuurisul amaana. Kaaraange, sécurité, boo ko bëggee am fii, jaamu Yàlla ngay jaamu Yàlla. Laazim ibadata al ilahi bi tuqa ila al wafaati wa minhu al wafa. Jaamu Yàlla bu faatu. Wajtahidu fi salawaati al xamsi takun lakum nuuran ka nuuri shamsi. Farlu ci Julli juróom. Waalam bi anna afdala taati salaatuna fi awwalil awqaati. Nee na moo gën ci jaamu Yàlla, julli ci waxtu. Dégg nga, koor bu mosaan yow koor gi gis nga, yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. La zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taati wa sadadi. Foofu dama fiy profité, Sëñ Tuubaa nee na jaam koor dañ koy berne bi qira taati, berne jaamu Yàlla ak tegu ci jub. Fii dañuy faral di wax ne bu koor jigee dépense day yokk, waaye jaamu Yàlla moo yokk, ndax koor alimentaire wu la, du alimentaire yaram, ndax dañ laa lekk loolu ci war na koo xam. Moo tax Sëñ Tuubaa foofu daa yéene mukarraman bi qira taati, berne jaamu Yàlla. Loolu du ak ëppal, ndax dañoo toog ci alimentaire wu foofu. Moo tax dégg nga, wa amiril awqaata bin nawafili ba'da al faraidi bila taghafuli. Jaamu Yàlla rek moom léppam jaamu Yàlla. Wa hakada bi sawmi wal awraadi wa dikri wal fikrati fi tamaati. Suñ ko doon topp fii li ma wax jaamu Yàlla, dañuy jàpp ne idéaliste, dañuy jàpp ne ruu rek lay alimenté. Mu génn ko ñëw ci liggéey wàllum physique, ndax nit yaram wi daa war a dund, daa war a dund. Dégg nga, wa talabul fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahan. Nee na farata la ni julli nekk farata. La yanfau al ilmu wala al ibada bil akli al xaraam ama saada. Ndax booy alimenté sa ruu te li di lu araam du jag. Moo tax faaw da ngay liggéeyi teg ko ci lu wóor. Iltamisul xalaala kulla saa. Fee daa wax ndeel jaamu Yàlla, waaye de kulla saa yi dee ko liggéey bi ak lii. Dégg nga, mën a waxtu jot ngay jaamu Yàlla. Dégg nga. Ijtanibu aklal xaraam yaa la xikma boobu demee dafa nox dane waqad wajaba taqdimu kasbil xalaali ala jamii al muhimmat. Nee na fàggulu leew nañ ko jiital ci lépp liggéey. Sànq bi ñuy wax ci xam-xam da ngeen jàpp ne jàng rek lay liggéey. Bi ñuy wax ci jaamu Yàlla ngeen jàpp ne kii moom jaamu Yàlla rek. Nañ ko jiital ci lépp. Dégg nga, wa wajaba adamul israaf fii, boo ko amee boo ko gaspillage in wajadtahu li annahu garib fi hada zaman, ndax am léegi dafa jafe. Nee na boo ko amee boo ko gaspillage. Dégg nga, sëñ Mor Mbaye Cissé mu baax ma dafa daan wax ne liggéey na la gënal sa sëriñ, gënal la sa ndey, gënal la sa baay, ndax ci ngay teral sa sëriñ, di ci teral sa baay, di teral sa ndey. Dégg nga, kon nañ ci liggéey boobu noonu, waaye ci côté jikko, jikko ju rafet noonu la ci waxee. Nit kaa'in ijtimaa yi, maanaam mënta bind ber, faaw day dugg ci biir société bi, intégré fii di dund ak ñoom. Te loolu nag relation bi mi ngi taxaw ci ay valeur, ay jikko yu rafet. Dégg nga, moo tax jikko suñ tubaab su ñenn ci gisinam la bokk. Moom dafa peeg doomu aadama, da ko fournir ci lépp. Ñu ko doon waxee jikko lu am importance la, ndax dane id kullu man bi gayrihi raama tibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa. Ne li fi wax lépp boo amul teg boobu fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi zu izzi. Nee na trésor boo man di am teggi na ko gën. Fi noonu ne ku fekkee waxtaan na nga jàpp ne teggi noonu la sëñ ndax nee na moo gën lu nit di am. Li annahu munawwirul janaani kama yuqarrib ila, ndax day leeral xol. Wa yujibul madxa lada al jiraani kama yubaadu. Wax ne aleykum ya machara tullaabi umma aleykum bi dal jawaab. Da ko biral téere boppam naw ji moo ko bindee ca moo ca xat-xat yi. Nee na maa ngi leen koy dénk, di leen ko dénkaat. Dégg nga naka la déggee adab, maanaam teggin, jikko, éthique, moral. Dégg nga, tariqatul adabi rahmatu sagir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa jaalu mitlika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arshi sawa. Biir yi ci desaat yëpp dama koy tënk, waaye yi tënk na lépp. Yërëm gone gi, warmaal ki la mag, sa morom nga def ko sa bopp, loolu mooy civisme. Jeex na. Saa booy nax nit, boo ko defee sa bopp doo ko nax di ko trian. Bi nangam fay nangam na ma yaa jégal, dama naan waa koñ bi yaruwul, ndax kii obligé ba mbind ci miiram bi bu rafet bi di ko ñaawal jikko ji. Fu ma gis doo daan yu bari loolu laa dama naan ñiy daw ci tali bi yaruwul, ndax bu ñu respecté woon liñ fi def kenn du fi def.
Dégg gone yi itam soo ko defee ni sa doom, Yàlla soo ko defee ni sa baay, loolu moo tënk teggin. Li mu ci waxal lépp daanaka farañ fàcce la. Muy noonu. Dem xaaji teggin wax na ci lu bari, sa teggin sa diggante ak sa bopp yow nit ki, teggini boppam wax na ci, teggini nit ki ak moroomam, waaye nit ki ak société bi, société bi ak nit ki, lépp wax na ci. Ci liñ doon wax ci droit de l'homme, ci ñi nga xam ne ci ëpp fi noonu lépp wax na ci. Waaw, waaye comme nga dafa guddi nga koy tënk. Dégg nga, teggin mag sa diggante la mag sa diggante, dégg yépp wax na ci daal. Waaye ñu ñëw, buñ génne lu ñu ñëw ci diine, ñëw ci diine, maanaam Serigne Touba naka la dégg diine fi ne am na ñoo xam ne dañ ciy ëppal, am na ñoo xam ne dañ ciy yéesal. Moom diine ñetti xaaj la ko xaaj: awaluha al imaanu wal islaamu, baadahuma al ihsaanu laa tanaamu. Fa aw liimaan, islaam, ihsaan. Fa awalun yasixu bi tawxiidi wa thani bi tafaquhi al majid. Bu njëkk bi wa sixatu thalith bi tasawufi fal jamu waajibun bila tawaqufi. Ñett la: imaan, ngëm koy jàngale mooy tawxiid. Bi ci topp mooy islam, science bi koy jàngale moo tudd fiq. Bi ci topp mooy ihsaan, science bi koy jàngale moo tudd tasawuf. Léegi naka lañ mën a leerale ne dégg wii ko Sëñ Tuubaa déggee mooy wi Yàlla bëgg, mooy wi Yonent bi bëgg? Loolu leer la. Xadiisu Jibril alayhi salaam, xadis boo xam ne ñëpp nangu nañu wér la. Du ma nekk lépp ndax kon waxtu wi ko guddi. Waaye wax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba Jibril laajee ba dem, mun leen Jibril moo dikkoon leen xamal seen diine. Ni ngeen ko déggee moo wax ko noonu la: iman la, islam, ihsan. Fa day wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab. Dégg nga, taalim mooy firi wàllum njàng, wàllum fiq bi, tazkiya mooy firi wàllum tasawuf. Léegi nag dina ma jaaxal lool, am na ñoo xam ne muy wahabi yi dañ ko weddi. Danaa ko tudd ndax jamono moo toll foofu, tudd ma ko ngir saboote, waaye ngir nga dañoo toll ci waxtaane xam-xam, faaw ma tudd ko. Dañoo wet tasawuf. Waaye dina ma jaaxal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee ñu sos ab xam-xam, doo jullit ñoo ko sos, muy tawxiid di jàngale iman, ñu ne tekk. Ñu sos ab xam-xam bu tudd fiq. Fiq fi mu toll Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwu ko fi. Mbooleem loo xam ne alquran ak xadis da cee àddu, kenn du ko tudde fiq. Waaye al ijtihaadaat ad-diiniya la ñuy tudde fiq, mooy ginnaaw bi li nit ñi ballul la ñuy tudde fiq. Ñu fent xam-xam bu tudde fiq di jàngale islam, ñu ne tekk. Ñu fent xam-xamu tasawuf di jàngale ihsaan, coow li bari. Loolu moom dina ma jaaxal lool, te yaakaar naa layal ko du yomb. Dégg nga, kon dégg na boobu mooy bi tegu ci ihdina siraatal mustaqim boobu. Moo tax ba mu ko waxee ba àggal dani fa duunu nadman xawa usula min di talaatati tafuqul jiila. Boo leen ko jàllee, boo leen ko jëlee xawee génération mooy ñi nga xam dégg ko ni yéen leen di kawee. Dégg moo tax tasawuf ci lislaam la bokk, ni ko Jibril alayhi salaam jàngalee. Tasawuf mooy science bi koy jàngale, waaye ihsaan mooy jëmmi pratique. Moo tax Imam Malik, Sëñ Tuubaa dafa wax ne Imam Malik génn na atte boobu ne ku deful tasawuf sa njullit matul. Wa man tafaqaha bila tasawufin fa du tafaquhin sarixin faarif. Waaw, ku dund xaqiqa dund tasawuf, maanaam borom, dégg nga, ku dund fiq mooy dund sharia te dundoo tasawuf, borom caay-caay la. Dégg nga, wa man yaqul bi asla fa innahu ila tazanduqin amaanu sha'nahu. Ñi nga xam ne tasawuf rek la ñuy dund, zindiq lañ, mooy kuy feeñal ak njullit, dégg nga, kuy feeñal, kuy feeñ muy noonu, kuy feeñalu njullit di nëbbu kéefar, mu ngi noonu. Moo tax nag wa man li fiqhin wa tasawufin huwa alladi ki ñu war a topp mooy ki boole tasawuf ak diine. Dégg nga, ci wàllu pas-pasam, kon dégginam ci diine, gis ngeen ni mu ko wuutelee, ni mu dëppoog lislaam, ni mu dëppoog alxuraan, ni mu dëppoog sunna. Waaye ci wàllum pas-pasam dong, pas-pas, dégg nga, Sëñ Tuubaa mi ngi ci pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa. Am na lu ñuy wax xawaarij, ñëpp xam nañ ne ci bidaakat yi lañ bokk, dégg nga, ndax dafa bari lu ñu indi loo xam ne lislaam indi ko. Ñaari li ñu sukk bu guddi loolu lépp lañu faram fàcce. Am na ñuy wax xadariya, ñoom dañoo weddi dogal bi. Am na ñuy wax jabriya, dañoo wax ne nit deful dara, Dogal bee. Ku la sàcc sax nga ne ah, dogal bee. Loolu lépp bu guddi doon dañuy leeral contexte yam ñëwee, la ko tax a ñëw ak philosophie ci lalu lépp. Am na lu ñu tuddee al falsafatul ishraqiyya bi ñu doon wax, mooy les philosophes yi nga xam ne ñoo nekkoon ànd fi ñuy wax Andalus. Dégg nga, ko lislaam yore. Ibn Arabi nga xam ne xulal ak mooy di wax ne Yàlla dafa wàcc ci kaw nit ki. Nga Ibn Arabi, wamal kalbu wal xinziiru illa ilaahuna, dem naan Yàlla mooy xaj beeg wamal llaahu illa raajul. Dégg nga, pas-pas yooyu dafa xaw ëpp. Nga ñëw ci wahabiya, dañuy tajsiim, di jëmmal Yàlla ni ma tànk. Yadullaahi, ñu ni Yàlla am na loxo. Na la dañuy bàyyi nag, innamaa yubaayi'uuna llaaha, yadullaahi, ñu ni Yàlla am na loxo. Bokk dégg nga, Yàlla ci kaw aras, ñu ne mu ngi ci kaw siis bu kenn tawi. Te yooyu xam ngeen day dàqaat melo yu bari ci melo Yàlla, mooy doyloo gim doyloo woon ak amul gim ñàkk am fu tàmbalee yooyu. Dégg nga, kon ñu ñëw pas-pas Sëñ Tuubaa nag mooy pas-pas ahlu sunna, mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon. Moo tax bu ma déggee ko naan sunnit yi, damay jaaxal. Sunnit yi, benn murit bul nangu ñu ne sunnit yi. Ñee ay salafiste lañ. Dégg nga, moom su guddi doon danañ leeral salaf ak la ci aju. Waaye comme dafa wëli, ñun ñooy sunnit yi, bu ñu ci kenn génne. Dégg nga, ñun ñooy sunnit yi. Ñii ci des ay salafiste lañ, ñii di ay xawaarij, ñii di ay qadariyoon, ñii di ay jabriyoon, ñii di ay jahamiyoon, waaye ñun ñooy sunnit yi. Nangoo ci. Dégg nga, ndax principe yi nga xam ne ahlu sunna ki wal jamaa moom lañ tënk, mooy murtakibul kabira, ku def bàkkaar bu mag mën ngaa tuub ñu jéggal la. Boo demee xawaarij dañ naan sawara nga jëm. Shafaa, ramm bi nga xam ne moom lañ yaakaar ci Sëñ Tuubaa bii, dañ koy weddi, te ahlu sunna lañ ko sax. Quran du lu ñu bind, am na ñu ne dañ koo bind. Dégg nga, Yàlla dara waru ko. Am na ñoo xam ne boo demee Mu'tazila naan Yàlla ko na ko fonk saxaaba yi. Boo demee chiites yi, kuréel yu bari ñoom dañuy xas saxaaba yi, wal iyaadu billah. Moom dafa tënku ci ahlu sunna wal jamaa tënku. Dégg nga, mooy saxal mboolem melo yi ñëw ci Yàlla ci Alquran ak sunna wax ko. Loo xam ne day indi lënt ñu taawil ko, mooy yadullahi ñu taawil ko ci kàttanu Yàlla, wala boo ko mënut nga noppi. Wa kullu ma jaa bi lafzin yuhimu awwilhu aw qul fihi rabbi a'lamu. Loolu ahlu sunna, lépp lu ñëw ci Alquran ak sunna di wax melo yi suñu borom, bu fekkee dafa nuru lu wane manqué, taawil ko. Su fekkente ne nag mënoo ko taawil, nga manqué. Waaye yooyu kenn du ko saxalal Yàlla. Te wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan. Yàlla laa yusafu bil maji wala wa jaa amru rabbika, dañ ko koy xadafe. Yooyu dañ koy taawil ci ahlu sunna ci Alxuraan, ndax yooyu day wane manqué, ndax espace bu ci Yàlla awee kon espace baa ko jiitu. Kon Yàlla am na fu mu la ñu ko wax, ñaareel da ko aajowoo. Kon xinan bi nafsi yooyu ñu doon wax yëpp ak huwa qadimun maa lahu bidaaya yooyu daal dàquwaat. Nangu ne Yàlla daañu ko gis ëllëg. Am nañu ko weddi. Ahlu sunna ñoom loolu lañ gëm. Dégg nga, gëm ne yonte Yàlla yi ñu def mooy loolu ahlu sunna moom lañ gëm, wuuteeg ñu mel ne chiites yi dañ ci wuuteeg ñoom, dañoo gëm ne seen njiit yi duñ def mooy. Waaw, gëm na it Yàlla bi jëfi jaam yi, waaye jaam bi moo koy defar ci fàggu, defu ko ci créer ko, waaye da koy fàgguwaat. Yàlla bi lii mooy seeni kii, seeni principe ci tënk. Waaye boo ñëwee Sëñ Tuubaa ñu ngi day tudd sax baatu ahlu sunna wal jamaa far. Hada wa inni al yawma du ridai billahi rabban xuqa bi thanaa'i. Mun tey jii maa ngi nangu ne Yàlla laa def borom. Wa bi hudal islaami diinan wa sabil wa bi Muhammadin nabiyan wa rasul. Tey jii na leen seede ne tey jii laa def lislaam muy sama diine, yonente bi di sama yonente. Wa bi kitaabihi wa bi dalil wa qiblatin li gayriha last amin. Alquran mooy sama téere, mooy sama, moo mooy wommat fu ma jëm. Kaaba gi mooy sama. Wa bi aqaidi Sanusi Sharif aqaidan fi xaqi rabbina latif. Maa ngi jël aqaidi Sanusi. Sanusi mooy téere bi nga xam taalif na ko, Mawaahibul Quddus. Boobu imam Sanusi moo ko def. Imam Sanusi Abu Abdullahi Muhammad ibn Yusuf la tuddoon, moo ko taalif. Mu ni maa ngi jël ci pas-pasam. Te kooku ñëpp xam nañ ne ci ahlu sunna wal jamaa la bokk. Ahlu sunna wal jamaa, képp ko li ñuy wax pas-pas imaamul Ashari ci nga bokk. Mooy critère, mooy nattukaay bi fondamental. Xëy na fii du palaasam, ci guddi nañu tënk ko ci loolu. Ñaareel bay li ñuy wax référence ahlu sunna wal jamaa ci fil wala fi wa Shafii wal Hanbali, ñoo ñooy référence.
Ahlu sunna ne leen ci lay dellu, di soññ nit ñi ñuy dellu ci ñoom. Awwal waajibin muridi tahsiihi min at-tawxiidi qabla ishtigaalihi bil infiraadi bi dikri wahdahu wa bil jihaadi. Bala ngay jihaatee di gàddu yi nga nay ak di wéet, jàngal tawxiid bi ba noppi. Dégg nga, muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati wa tilka junna. Ne nag na nga aw ci yoonu ahlu sunna wal jamaa. Kon ñun ñooy sunni yi ci pas-pas. Taxawaayam ci saxaaba yi bokk ci wuute naa ñu bari. Ngi ni ko wax sax, chiites yi ci benn côté dañ fay ëppal, mooy da ci am ci biir kuréel yoo bi ñëpp sax, waaye kuréel yoo xam ne dañoo xaw a extrémiste ba mu ëpp di xas saxaaba yi. Waaye ñoom saxaaba yëpp leen normal. Ayaa xaadimal Muxtaar yi laa tansa saxbo fa man yansahum fal madxu madxun muxattau fa saxba rasulillahi inni xadimukum muhibban lakum fillahi wallahu yaqla'u li kulli min jumlati al axyaari martabatun lakinnama Ahmad al Muxtaar muxtaaru salla alayhi alladi fi ljahri qaddamahu musalliman tibqa ma yahwa wa yaxtaaru wa saxbihi lgurri ma qaanahum sabaqu id baaduhum haajaru wal baadu ansaaru lahum lada llahi taxsiisun bima dafiru hum nujumu li qawmin fi duja saaru. Tàgg leen tàgg yéen te ñëpp nag seetuñ ci kenn. Bokk ci loolu lépp, loolu digg doomu ci digg bi, digg doomu mooy ko Yàlla nga def. Bu dee ci li ñuy tuddee fiq, li ñuy tuddee ay mazahib fiq yi nga xam am jàng leen fiq, jurisprudence, da ngay gis ne boo demee ci yeneen réew yi coow yu bari bari la fa jur. Lii waxtaan yi damay wax ne weer lañ ko doon def, bis set ñu ñëw ci dara. Dégg nga, bis bu set ci dara. Fi mu noonu nii dama ciy jukki dara rek indaale, waaye doon nañ dégg da cee dem bari réew yoo xam boo ko demee ñi ginnaaw ñi nekk ci ngirum Maalik duñ leen jiite, ñii ngirum Shaafi'i duñ leen jiite, ñii nangam nangam, coow yu bari. Ba am murid yi wax ne ku bokk ci beneen tariixa du leen jiite. Waaye loolu dees na ko leeral léegi. Dégg nga, masaayix yi fil fiqhi Maalikun Ali wal Xanafi wa Shaafi'i wal Hanbali, dafa reconnaître ñëpp. Loolu mooy ak digg doomu. Boo ko defee li ñuy tuddee extrémisme muy ëppal bay xeex ak yow du ci am. Sëñ Saalixu radiyallahu anhu, sëñ Maodo Touré rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu mi fi jógee bu yàggut, bu baax la woon. Kon mos naa gane sëñ Saalixu xel kom, waaye bi mu gisee liggéey bi ak njàng mi, sëñ bi wax ne gone yi fi taalibe yooyu dañ ko indi, daf koy wax ne ko maa ngi lay tuubal, ndax dañ maa wax ne bay doom ngay def. Man daa jàpp ne sëñ bi day ëppal. Waaye sëñ bi daf ko am na fa semaine, waxtu jot sëñ bi da koy wax yaay jiite. Su jiitee moo donge ne waar leen ko, moo ko daan jiite. Ne ko ndax sëñ bi sa maam ja mooy bàyyi sëñ Hadi Touré, moom rek laa dégg ne sëñ bi bi mu jógee ci géej gi moo ko daan jiite, mos na koo jiite. Kon ku jàpp ne keneen ku bokk ci beneen tariixa waru laa jiite, loolu ak extrémisme la. Sëñ Tuubaa jàngale ko théoriquement, pratiquement la jàngale. Ci wàllum li ñuy wax tawjuh taifi, wàllum tariixa yi, naanukaay yi, tariixa yi, xam ngeen ne am na ay coow yu amoon Sénégal ci côté xeex bu méttee métti diggante xaadir yi. Te ci li ma doon wax sànq rek, al hukmu ala shay far'un an tasawwuri yi, ku ci nekk na nga gisee tariixa moo waral ba xeex yooyu am. Waaye Sëñ Tuubaa xool ñoom ñëpp la reconnaître ak ëppal lu mën a am. Fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila al jilaani aw intama li tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi, wala ku dul ñoom ci gaa yu baax yi sax. Id kulluhum qatan ala sawaabi, ñoom ñëpp qatan ci lu dog ci sikk saaka ki fen ñu ngi ci dëgg. Dégg ndax fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi xaytuma jala, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy def mooy jaamu Yàlla. Dégg nga, bil istiqaamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad. Nee na ñoom ñëpp ci njub lañ nekk, kon bu ci saboté kenn, bu ci loolu mooy ak digg doomu. Foofu extrémisme mënu fi am. Foofu dama fay am na bayit bu Sufyaan yoon ko wax ibaaratuhum shatta
wa husnuka waahid.
Wa xusnuka waaxidun wa kullun ila daaka al jamaali yushiru. Ne laa nekk a wuute, waaye ñoom ñëpp sa taar bi rek la ñuy junj. Yaa Loolu mooy mbirum suryaan bi. Foofu dama fay profité ne war nañu jëlaat njàngaleem Sëñ Tuubaa mi ci yoon murid. Fi mu toll nañ foo xam ne ku nekk da nga naan sa kër rek, kër waa bàyyi nangam yi fee, bàyyi nangam, bàyyi yoon wu rek, bàyyi kese la, bàyyi nangam, waaw. Ku nekk jàpp na ne kenn doxul, waaye loolu damaa jàpp ne ak extrémisme la ak ëppal la. Faaw ñu ñëw naana ci na bi xam ne Sëñ Tuubaa Yàlla ni mu bari lee da koo sédd lu bari, waaye moom it noonu la mën a séddee sédd ku nekk, sédd lu fu nekk, sédd lu nekk, nangu leen ñëpp. Kon ñim nangu leen ñëpp, lii am njàngale naanukaay la boo xam ne mar nañ ko, war nañ cee naan si woon.
Macha Allah.
Dégg ma ñëw ci tënkaat ci wàllum suluuk ruux yi, mooy jaamu Yàlla. Li tasawuf bi def, fanaani guddi yi, dégg nga, di taxaw guddi yi. Loolu Sëñ Tuubaa ak diggu doomu la ñëw rek ne murid yi sant naa leen ko par force. Dañu taxaw bi lu baax la ci jullit, lu mën, dégg nga, lu am solo la. Waaye dani wa kullu man alayhi qad ta'addara qiyaamu jawfi llayli min ajli lkara falyatanaffal ba'da fardi lmaghribi wa ba'da an salla al ishaa yuthab. Koo xam guddi yi ngir ngëmmentu gi dalay sonal ak bëgg nelaw mel ne man, ngal la boo jullee te timis yel naa fi ak boo jullee gee yeewi naa fi. Waaye buñ ci tënkoon dina metti lool, danañ ko def, dina metti lool. Dégg maanaam ci teg nit ki ci yoon li ñuy wax di ko def progressivement, ndànk-ndànk, daa bokk ci digg doomu. Summa yaqumu qabla subhin bil jihad laa yudrikanhu subhu wa fi ruqaat. Waaw, balaa fajar mu fexe jugaat, nga xam ne wàññi na ko lu bëree bëri. Dégg nga, ndax nelaw Yàlla ko bind ci nelaw yi néewal ko, néewal kër nga bàyyi ko kat, Yàllaa ko def ci yow, Yàllaa ko bind ci yow mi, faaw ngay nelaw. Ko sëñ Bay Jaxate baax na, waaye nag dee ko néewal nag, néewal. Ni ko sëñ Bay Jaxate wax ne ci bakkan bi jàpp yàq ndax sa su ne si dugub ba àgg na ndax su te buy nelaw boo ko yeewul fenk cawal ab yar mu yeewu ci jël. Dégg kon mën ngaa nelaw waaye nga yeewu nga loolu ak digg doomu la. Bu doon murid yëpp nañ fanaane guddi dañ koy def, waaye dana metti na ba baa nga koy mën. Dégg nga, waaye julli googu sax nee na boo ko mënul waxal ne fi mu toll nii. Dégg nga, wa in yakun dalika daa taaduri alayhi fi llayli li ajli yaqum bi qadri arba'i rakaati fi llayli aw miqdaari xalbi shaat. Ne loolu soo ko mënul sax ñeenti rakk rek wala sax luñ mën a ratt benn ab gàtt nga julli bu diggante soos. Ni foofu la yem, mu ni déedéet, wa in taxaddara fa rakaataani faqat bila zaydin wala nuqsaan. Yéen murid boo leen ko mënul leen ñaari rakk rek kon ci guddi xool digg doomu boobu boo leen ko mënul ñaar. Ni kon muy li muy yem mu ndee mu ni wa in taxaddara alayhi qaada mustaqbila al qiblati yad'u samada. Maanaam yërmande moo ëpp ci mu yërmande moo ëpp loolu. Waaw, maanaam yërmandeem ci murid yi moom moo ëpp. Nee na loolu soo ko mënul sax toogal jublu xibla as ndiir ci guddi gi ay minute nga toog rek jublu xibla doy na. Kon loolu ak digg doomu fa la mën a yem, ak digg doomu fa la mën a yem. Ba ci sax nga ñëw ci beru ci wàllu jaamu Yàlla di dundal sa ruux, beru lu baax la di jaamu Yàlla, waaye yërmande gii mu am ci nit ñi moo tax dane fa nu di xóobu salima min kulli afatin xawataha faalam la. Dani beru gi de day mel ne kuñ ci yërëm wax ne soo demee ba dañ laa nar a yàqal ci diine amoo foo jëm mën ngaa beru, waaye yooyu bu ci amul daal man ngaa beru lu metti la. Ama ida ma kaana muxtaajan lahu li ajli islaahin fa ujibat lahu qadra darurati ta'zim alwara wa kal jamaati rawaahu man tara. Neen waaye fekkee nit ñi dañu am ci yow aajo nga war leen a jàngale loola, nga nekk commerçant bu war a jaay wala wuudi bu war a defal dara, ngal la bul beru, ñëwal jàppale nit ñi ci loolu. Loolu ak digg doomu la, dégg nga, loolu ak digg doomu la. Nga ñëw ci Ma duggaat ci beneen côté boo xamante ne xëy na yitteel nañu bari, yitteel nañu néew, yitteel na, am na ñu yitteel, am na ñu yitteel, mooy li ñuy wax wàllu maarifa ci philosophie. Philosophie da cee am ñetti xaaj. Lu ñuy wax ontologie. Ontologie mooy li nga saa booy wax mbir am na wala amul, ak li am ba màcc li dem na ci, ak li ñuy tuddee ontologie, ak li ñuy tuddee métaphysique, mooy luy jeex ci wàllu Yàlla, ak li ñuy tuddee épistémologie. Épistémologie am solo mooy wàllu xam-xam, mooy doomu aadama foofu naka lay def ba am xam-xam, naka lay def ba am xam-xam. Da ngay gis ñoo xamante ne am na lu ñuy tuddee xuluwul aqlaniyatil garbiya, mooy Occident yi boo demee ñu ci bari ci xel rek, ndax Descartes moom moo siiwal loolu ne xel rek la ñuy war a sukkandiku. Ku mel ne Descartes, dégg nga, ak ñi ànd ak moom ci loolu, dégg nga, ku mel ne Socrate ci jiitu jamono yooyu, ku mel ne Kant, ñu bari xel rek, dégg nga, moom mii mu mujjee sax xaw na ci tane. Nga dikk ci ñenn wax ne ñoom duñ sukkandiku ci xel, ñoom ci yëg-yëg rek. Lu mel ne li ñuy wax les sophistes, li ñuy wax existentialisme, Jean-Paul, ku ñuy wax Jean-Paul Sartre moo ko tudd, moo ko fi France nekkoon, dégg nga. Nga ñëw sax ba ci l'islam bi, nga gis lu ñu tuddee az-zahiriya, ñoom ci texte rek la ñuy sukkandiku, ci xel rek la ñuy sukkandiku. Ñoom ci ni ñuy fàggoo xam-xam, source bi ñu jëlee seen connaissance dañoo ëppal, ñoo noonaa ligne ci benn côté. Boo xoolee sëñ bi nag day sukkandiku ci xel, dégg nga, tuubaa li man yaqudu xijaahu duuna hawaahu li rida mawlaahu, dégg nga, tu teex xelam ko yoon, waaye day sukkandiku ci texte alquran ak sunna. Loo ko nekk xam mooy ay sukkandiku waaye di sukkandiku ci ijmaa, mooy waxi borom xam-xam. Kon moom source yi mu jëlee connaissance day mujj bari. Boo xoolee sax ngiru imam Malik, dañuy wax ne du parparloo, waaye fekk na ko mu gën a bari ci réew mi, mu ni mu bañ ab xàjjale koo di am, mu dénk ñu ko. Ñaareel bi, imam Malik ngiram dafa gën a digg doomu yeneen ngir yi ci wàllum épistémologie, ci côté ni ñuy fàggoo xam-xam, ni ñuy wutee connaissance. Imam Malik day sukkandiku ci Quran, day sukkandiku ci sunna, day sukkandiku ci wax urfu, aada, day sukkandiku ci li ñuy wax amalu ahlil madina, lépp da bari ay sukkandiku waaye xam-xam. Maanaam taralul di ëppalul ci ne xel rek a mën a xam, wala texte yi rek lañ mën a xamee, wala ci sens yi rek lañ mën a xamee. Day sukkandiku ci lépp. Bu guddi doon dañ koy topp, sëñ bi ci lépp lay sukkandiku. Day sukkandiku ci sens yi, day sukkandiku ci xel, day sukkandiku ci texte yi, lépp lay sukkandiku. Ginnaaw ba ko suñu borom joxe al ilmu ladunni, mooy xam-xam jële ci boromam. Dégg nga, am na ci leneen loo xam ne it ak diggu doomu dana feeñ ak ëppal dana feeñ. Mooy léegi li borom xam-xam tuddee fiqhul waaqi', mooy xam-xamu dafa am solo. Réalité kenn du xeex ak moom, da ngay jéem a adapté ak moom. Réalité kenn du ko fi jëlee, da ngay adapté wu ak moom. Man ñàkk li dafa am subees, dafa muroon. Boo demee ci usul bu Sëñ Fallu bi ñi jàngal usul, ñoom dañ lay wax ne li ñuy wax bayaanul ijmaal yi rek lay def, day globalisé. Ndax saa bu réalité taxawee nga tinki njàngale mi mën a adapté wu ak moom. Loolu Sëñ Tuubaa lu feeñ ci njàngale mooy fiqhul waaqi. Ci misaal bi fi tubaab yi duggee ak seeni gànnaay di xeex, xam na ne ginnaaw ba ko suñ ndigal yi muy jot ci suñ borom, waaye ginnaaw bu dul loolu xam na ne ngànnaay ñoo ëppante, ndax daana ko wax. Ba muy ba doon na lim ñiñ faat ñëpp, naan ana Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu, Cheikh Maba Jaxu radiyallahu anhu, di wax ñu baree bari. Xam nañ kon doole tollewul. Moo tax mu ni nag kon xeex bi kon woote beneen jihaad, mooy jihaad nafs. Mooy buñ jëlee suñuy alal it, nañ fexe ba ngëm-ngëm yi bu mu daanu, volonté yi, pas-pas yi, yooyu bu mu daanu, culture yi nga xam ne ko fi sax mu daanu. Xeex ci côté boobu ba daanuwul. Wa innahu yujaahidu bil ilmi wa bit tuqaa, stratégie la. Xam nañu yàgg yàgg danañ mës a jóge ci réew mi, waaye bu fi jógee fekk pas-pas yi daanu ak culture yi, kon la tubaab bi doon réussir na. Waaye nag bu fi jógee fekk ngëm-ngëm yeeg pas-pas yeeg culture yeeg dara daanu, boobaa day mel ne dañu kenn mësuñoo def dara. Dégg nga, bokk na ci bàyyi xel réalité Bi fi tubaab bi tabax école ba ca Ngaabu, néewul ne man rek maay, man la Yàlla jokkool, man la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jokkool. Waaye réalité am na, mooy am na ay nit ñoo xam ne di yar ci man lañ nekk, kon faaw dama leen di waaj leen seen xalaat. Woo Seex Sëñ Mbàkke Buso bu baax ma laaj xalaat, dégg nga. Ak ba bàyyi xel réalité mooy réew moo xam ne tubaab bi lépp, ceddo yaa ngi aaki moo lépp ci alal. Xel nangootul nag nga ne ndaw ñi nañ tëju di def, nañ def tawakkul, concept boo xam ne mooy kenn du liggéey. Loolu moom xel da ko dul nangooti. Kon réalité am na, faaw adopté waat. Donte tawakkul nag, l'islam day mel ne nangu na ko sax léegi nit ñi liggéey, ndax amoon na jamono yonente bi ñoo xam duñ liggéey te nangul na leen ko, waaye réalité Sénégal moo laajutoon loolu. Ndax dafa wax daane fatarku bi tawakkuli ma iltifaatin, lu ci am solo la. Wamru fi'lin yanjali. Su fekkee da nga dama wakkirlu ba noppi du ma liggéey ba pare ba nag iltifaat, ànd ak soxla li nit ñi yore, am nga ci aajo. Su boobaa nag loolu nee na ku dof ba gis la na la ne ciixtee yow. Kon réalité boobu ñu nekkoon bi ma wax sànq ci diggante ceddo ak tubaab yi, ndaw ñu xel nangootul nag ñu tëju seen ñu toog ne dañuy tawakkul. Moo tax mu ne xasbuka min taw mu théorie bi da ko modifié waat. Xasbuka min tawakkulin an laa tara mujriya rizqika siwa rabbil wara. Waalam bi anna al kasba laa yunafi tawakkulan laa taku daa itlaafi. Daal tawakkul concept bi ma leen ciy jox mooy del liggéey te loo am jàpp na Yàlla ko. Bokk na ci itam bàyyi xel réalité wala jéem a adopté wu ak réalité ngir ba ëppal zuhdu, dëddu àddina. Ñuy bari dañ ko daan wax mooy bañ a liggéey ak yooyu. Dëgg la, naam, am na ñu koy defee noonu, baax na, waaye réalité boobu moom moytoon Sénégal loolu. Moo tax mu waxoon ne dëddu àddina gi ci lekk del liggéey, waaye bu mu aju soxla alal ji. Loolu lépp ngir nit ñi adopté wu ak réalité. Fi doon fa ba nit ñi dindi réalité ci ëppal la bokk, waaye bañ ko faale ko, ñàkk ko faale ci yéesal la ko. Mooy nga adopté wu moom, waaw, adopté wu moom rek, dégg nga, jël lépp séddale ko ngir mu dox. Waaw, jéem ndax nit ñi ndegam soxla nañoo jàng, mu jël njàng mi jox, njàngum alxuraan mi jox sëñ Daam Abdourahman Lo, jël njàngum xam-xam mi jox maam Thierno Birahim, jël wàllum xidma jox maam Cheikh Ibrahima Fall Sëriñ Mandoumbe, jël wàllum atte, wàllum justice, wàllum qada jox sëñ Mbàkke Bousso. Ndax réalité la boo xam nit ñi dañ koo soxla, du ko bàyyi, faaw mu adopté wu ci. Wax nañ ci adopté wu, loolu ci diggu doomu la, ci diggu relation ak nit ñi. Ndax kuy dund ci société ne nit ñi du ma am ak ñoom affaire, loolu ci fiqul waaqi mooy ak ëppal la. Ndax da ngay jéem a adopté wu ak ñu leen doo leen bàyyi. Ndax nit ñi bonuñu. Al aslu fil ashya'i al ibaha. Jàngate usul nag lu ne bi baax, waaye ni nga koy gisee ak ni nga koy exploité mooy bon. Dégg nga, daan demlante ñëpp, di dikkalante ñëpp, bu xatul woon histoire yëpp da nga koy nettali ñi mu am lente woon di demoon. Dégg nga, bokk na ci it ak diggu doomu li ñuy tuddee fiqhul awlawiyaat, mooy priorité. Bokk ëppal di teg nit fenn am lu gënoon yell moom. Léeg-léeg dañuy gis sëñ Mamour rek, gis ne soobu na rek, ñu dem daw di ko roy. Te nit boo koy roy, boo nekk rek tàmbalee fa mu tàmbalee ci moom. Loolu mooy ak digg doomu. Da ngay tàmbalee ci fa mu tàmbalee, ñëw nag di dox di ñëw. Dégg nga, moo tax dafa am ko mës a dégg ci xekma bi ni mu ko nettalee, sëñ moo ko nettali boppam, ne di ma laaj suluk tariq, wàllum àgg ca Yàlla ak yooyu. Ma ne ko nag li gënoon a yey ci yow mooy nga jàng iman, islam, ihsan. Digg doomu la. Maanaam awwalu waajibin ala, awwalu ma awjabahu rahmanu qat'an ala al mukallaf wa ba'dahu tasxiix ma yusaxixu bihi furud al ayni fi ma saxaxu. Dégg nga, fa tuhru wa salaatu wa siyaam, tuhri wa salaatu wa siyaami wa gayriha min mani al iyaami wa ba'dahu yasluku in raamal wusul. Na ko soo jàngee yi nag, soo bëggee soobu soobu. Kon bokk na ci booy teg nit ñi ci yoon ak di leen di rëddal aw yoon, del xool priorité nga teg leen ci. Ku xamagul faral na di wax waxee ak ci Yàlla, loolu ak ëppal la. Dégg nga, dégg nga, dama yaakaar dama maanaam gis ko ci.
Muy Matlabul Fawzayni, ni Yàlla binde nit, ni ma ko waxee sànq ne idéalisme dañoo juum ci ne nit ruux rek la war a alimenté, juum ci ne nit mooy njëkk a waxe sax mooy wala ilmi wa diini wa daara lirtiqa, def ko këru ragal Yàlla, këru xam-xam, këru diine. Tan li saalikin murid, muy àjjanay murid bu sóobu, dégg nga, maanaam ku sóobu. Wa junnatan an hatikin maridi, nekk it baaraas pakk, maanaam pakk mooy loolu takk der yi yore bu ay yëngu amee ci réew, mu nekk ab pakk ci ñoom, dégg nga, mu nekk pakk ba ki nga xam ne hatik la, respecté wul norme yi, du mën a yegg si yow. Man faan li kulli hadil muslim, képp ku jub te ab jullit, wa madfaan an kulli aadil mujrim, te di fu ñuy képp koy jalgati ak képp koy tooñ. Dégg nga, wa xajjatan liman bi daxin irtada, képp ku amul mën a def yoolum aj ba fi nekk jaamu fi la ko mën. Wa xujjatan ala muxaalifin gada, nekk aw lay ëllëg ci képp ku ne aw ma woon fu ma jaamu Yàlla, mu sosoon naa. Wa matlaban li taati rahimi wa mahraban min taati rajim, nekk fu ñuy sàkkoo jaamu Yàlla, waaye nekk fu ñu dawee seytaan. Dégg nga, wa maslakan li subuli tibaa'i wa matrakan li subuli tibaa'i, nekk fu ñuy sóoboo na, nekk fu ñuy bàyyee yoonu bidaa. Waaye yëmu ci kon que nit mi ñu doon wax sànq, nit a fa nekk, nit dafa am côté yu bari yu ko Yàlla, dimension yu bari yu ko Yàlla bindee. Côté physique bi moo tax doy jaamu Yàlla taxoon ci dëkk bi. Wa ardahu ij'al arda rizqin wa aman wa rahmatin wa saatin kulla awaan, defal suuf si mu am wërsëg, am kaaraange ak yërmande. Wa rizqaha ij'al atyaba alxalaali fi l usri wal yusri ala tawaali. Bu crise amee, bu amul yëpp, fii moom nay murite na romb ji naan. War fil wabaa wal balaaya kullaha, épidémie yëpp bu gis côté physique bi ni mu ko bàyyee xel. Anha wa tayyib aklaha wa shurbaha, li ñuy lekk nay baax, bu mu am yenn épidémie yu muy indi, yenn feebar. Dégg nga, parce que ni sallim min al fujjaari wamnun ala al ahli bi ma in jaari, ndox mi nay neex, nay bari. Dégg nga, yëmu ci, da ko pratique bindulu fa ndox aynu rahmati, tudde ko xasida sax na ko taalif ca. Dégg nga, aljaanibul am ni côté sécurité bi, dégg nga, man nit dafa war am kaaraange, ndax kaaraange bu amee ci dëkk, psychologiquement nit ki day dal, nit ki jaamu Yàlla. Wajal xarimana xariman amina bi xifzika damina wadrib suradiqaati xifzika ala daari wa ma fiha jamia almusjalat shiraari lxalqi warrazini wa shaytaani wal balaaya.
Macha Allah.
Aar ko na am kaaraange, maanaam ñiy agressé, maanaam saay-saay seet, dégg nga, pexe muñ mën di yore buñ ko am, na dëkk bi am kaaraange. Moo yëpp gis nga dafa andi police bi, ndax njàngale mii la topp. Nit daa war a am kaaraange, ndax xelam dal, moo xam ci lu muy nekk. Dégg nga, yëmu ci liñ doon wax sànq ci ni ko Yàlla bi ne côté jaanibul ilm, jaanibul aqli, côté mental ñëwati ca. Waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi, na nekk barab bu ñuy jànge, barab bu ñuy xamee. Wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Na dégg nga, mu ngi noonu. Kon na fekk nekk fi ñu orienté nit ñi, fu ñuy jàngale ñu jubate nit ñi. Waj'alhu maskana xurujin min dulam lin nuuri waqfi anhu kulla man zalam. Na nekk fu ñuy génn ci lëndëm. Waliye jut fiihi bi ilmin yanfau wa rifati siiti bi qalbin yaxshaw. Naa fi am xam-xam buy jariñ ak daraja ju kawe. Xam-xam buy jariñ, xam ngeen ne bari na xam-xam yoo xam léegi amul njariñ. Xam boo xam ne da nga ciy defar bomb boo xam ne da ngay rey ñëpp, xam-xam boobu amul njariñ, ñëpp xam nañ ko. Bari na ci wàllum industrie yu ñuy defar yoo xam ne luy lor doomu aadama yi dong lay indi, ndax Yàlla ne woon zahara al fasadu fil barri bimaa kasabat aydi naas. Jéer ji jéer ji mu ngi yàqu te loxoy nit ñi dong ko def, mooy industrie bi. Dégg ñu ngi wax pollution bi lu nekk. Dégg kon noonu la yàq gi ñi nga xam ne dañuy wàcc ci nguur gi far ñu leen topp ci alal ji, luubal alal ji dem. Dégg nga, wa tahiran qalbi wa zidni xaya. Dëgg, sincérité na koy am kersa. Waxini fi taatin yaa wajal yamini ka saxaabin fi saxa.
Maymunatan fi shiddatin wa fi raxaa, def ma may ku tabe. Loolu it la bëgg taalibe bi. Man tabe nag wax naa ko sax, mooy ci diggante gaspillage ak nay, loolu moo tuddee tabe. Jeunesse, dégg nga, waxal leen ni min radaili, dégg nga, wakun mu jëmmilee bi fadaili, maanaam nang ma dindil ci caay-caay yëpp, jikko yu bon yëpp, jikko yu baax yëpp na fi am. Dégg nga, mu ngi noonu. Tolérance, wa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama. Tolérance, tolérance, tolérance nag du lenn lu tëjal nit ki bunt bu muy xeex ak yow. Léeg-léeg da nga gis kuy jëflanteeg nit, waaye da koy tëjal buntu yëpp, buntu xeex kese la koy ubbil ci moom, buntu xeex kese. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam ne buntu kese la lay ubbil ci boppam, bu la ubbiloon beneen buntu nga jaar fa. Dégg nga, waqi adaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kafiran bi violence bu mu fi am, buñ ko fi def yéefar, buñ ko fi def kenn, ndax loolu nit ci boppam moo bëggul ko def violence ci kawam. Dégg nga, kon ci tënk, maanaam Sëñ Tuubaa noonu la digg doomu woon ci ni mu gisee nit, ci déggam ci diine, waaye ci wàllum pas-pasam, ci wàllu jaamu Yàlla yi muy digle, waaye ci wàllum société bi, maanaam yittewoo bu mu ko yittewoo ak digg doomam, noonu lañ doon defee lépp. Bu tënk rek, ñu ngi jéggalu nag ci tële geeg ñàkk gee man, ndax sëñ Mamour ñi nekk fi ak sëñ Fallou ak sëñ Ablaye mi ma àndal ngeen ma koy jox moom, loolu moom koy jéggalu baax a baax a baax. Yal nañu Yàlla defal dégg topp ak sëñ Tuubaa.
Incha Allah, jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada. Liñ séentu woon ci jotaay bi lépp am nañ ci lu kawe su njort.